Barakallahu, macha Allah. Ba tey mbokk yi, ñoo ngi fii ci zawiya maam Cheikh Alhaaji Malick radiallahu taala anhu, ci ajjuma ji nga xam ne moo tombeek génn àdduna maam Cheikh Alhaaji Malick, di ajjuma le 27 juin 2025, macha allahu taala. Seydi Alhaaji Malick am 103 ans ci suuf, macha allahu taala. Sëtam bu tedd bi nga xam ni di doom ci Cheikh Alhaaji Abdou Aziz Dabakh radiallahu taala anhu. Duñ def lu dul ànd ak yéen rek, mbokki téléspectateurs yi, ngeen déglu waxtaan wi nga xam ni Serigne Badou wax na ko ci biir zawiya bi, macha Allah, ci wetu maamam Cheikh Alhaaji Malick, ak kaddu yi nga xam ni dénk na ko njaboot gi, macha Allah, ci bisu tey bii nga xam ni mooy bis bi ñuy fàttaliku maam Cheikh Alhaaji Malick radiallahu taala anhu.
Malick ak njabootam der référé woo ci ay bindam, surtout ñaari téeréem yi mu mujj a bind wuy ji Yàlla, mooy Kifaayatu Raghibin ci wàllu sa sharia ak sunna, ak kifaaya ak Ifhamul Munkiril Jaani. Waaw, ba du mu toog naan maam Maodo nee na, nee nañ ma maam Maodo moo waxoon lii, nangam ak nangam, ak li maam Maodo bind, ban moo ci gën a wér? Damay laaj. Moo gën a wér de. Kon nag nañu def yitte di jéem a gëstu ci li Maodo bind. Te itam nag soo ko bëggee xam, demal ci koo xam ne lépp lu muy wax dina ci bàyyi Yàlla xel, ndax dina ko wóor ne lépp lu ma wax fii dinaa ko waxaat. Bari na ku lay firil bindu Maodo, dafa bëgg nit ñi jox ko ca lam bëgg, mu saf, mu dugal ci ay saf-safal. Waaw, mooy comme togg yi xew léegi rek, da ngay funki di neew, ñu naan diw mi ngi lekk ba suur. Jël waxu nit firee ko ngir say bëgg-bëggu àdduna. Loolu mooy li am. Te wallahi alazim, ëllëg ca kanamu Yàlla, kenn du mënal sa moroom dara ci kanamu Yàlla. Moo tax li ngay toogee ci sëriñ bi naan ko ñaanal ma, foo toll itam war nga am yittey naan Yàlla sëriñ bi Yàlla na nga ko jubal. Nit ñi léegi suñu toogee te effort bi ñuy def pour gëm loola seen maam ak seeni baay ak seeni asaka ja, suñ ko defee nga gëm Yàlla. Moom jaamu Yàlla bii, ku dellu ci archive yi di nga gis Baye Abdou wéeru woon ci lii. Booba yeneen kii la meloon bu njëkk, benn burdu lan la ca doon wax? Mu ni maa lànk man Abdou, du ma jël yonent bi jënde ko Yàlla, du ma jël say, du ma jël, waaw, yonent bi jënde ko Yàlla, du ma jël Cheikhuna Tijaani jënde ko Yàlla, du ma jël Alaaji Malik mii sama baay jënde ko Yàlla. Lii may wax, su dee yat bu ma Yàlla fenqloo ci boppam, danaa ko ca fenq ndax ndigalal Yàlla. Su ma ca paree nag, delluwaat en tant que njaboot, seet nu may négocier ak moom. Moom jaam bii wax na Yàlla dogal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama royuwaay, mais kenn topp doowu ma ko, dañ ma ko royloo. Yàlla dogal na Cheikhuna Tijaani mooy sama sëriñ, mais kenn kiñ ma royloo mooy maamam. Topp moom Yàlla rek. Léegi nag génération bi lan lañ foog? Su waa Tiwaawan kontaanee, Yàlla kontaan. Waaw, na nañ négocier ak Yàlla, bekkoor bi wàññiku ak fudul waa Tiwaawan. Naan su sëriñ si kontaanee lépp baax. Te Yàlla dañul di ñu woon boppam ngir ñu gaaw a dellu si ci moom, ndax ñu nag Yàlla la woon njëkk ku mu doon, ñu nag Yàlla lay doonaat mujj ku mu doon. Njëkk ku mu doon amul. Ki fi nekk kenn la, li fi nekk lenn la, moo di Yàlla subhanahu wa taala. Te balaa ngay xam ne da ngay nax sa bopp, Muhammadul Mustafa, li nga jàppee Yàlla te du Yàlla, waaye sa xel ak sa xol di la nax naan la wékk leen ko, gàll leen ko, gàll leen ko. Am na fooy dem ba ngiru, da ngay bàyyi ba guddi wala nga tëju sa néeg ne Yàllaa fi sës.
Yàlla loolu.
Waaw, ki nga ni moo fi sës, loo ko fi bàyyee? Ki fi sës kañ moo fi njëkk.
Moo fi njëkk wallaay.
Ki fi njëkk nag moo fiy mujj.
Moo fi mujj wallaay.
Te ki fi njëkk di fi mujj, li fi niroog li fi nekk te nekku fi moo ko fi indi. Diwa gaaw ci soxla, Te diw moomu nga naan moo gaaw ci soxla, léeg-léeg mu yónnee ci nit ne moom koo xam ne jàpp na ni kay yónnee ci moom moo ko gën, mu naan ko demal ne ko ndax tanewuma ci nangam ak nangam. Tey jii soo fa demee loo ñaan mu faju. Lan moo tax sëñ bi su feebaree ñu gàtt jagat jagatee yóbbu hôpital? Sëñ bi mën na lépp. Lan moo tax soo bëggee wàcce saaku ceeb doo dem ca magasin ba rek ne ko sëñ bi? Loolu sax day mel ne sëñ bi matul. Yow koñ toogal comme que nee nga mën nga lépp, neel sëñ bi saaku ceeb bi rek, saaku ceeb bi ne cëpp. Lii yëpp su ma koy wax, Yàlla doomu aadama lenn rek xaj ci moom, du ëpp du yées, mooy Yàlla. Lu dul Yàlla soo ko bëggee sol mu ëpp la mbaa mu xat la. Te gaañi koo xamante ni bii du tàggoo te lu ko soob lay def. Ah, koo xam ne du tàggoo te li nga xam moo la ko xamal, te li mu xam xamoo ci dara, te coobareem mooy mujj, te kenn xamul luy coobareem. Waroo bàyyi ku mel ne bëdu muy lëndëmal sa xel mi di ko naan. Moom jaamu Yàlla bii tëdd, yal na ko Yàlla yërëm. Dee leen bokk ci ñi naan yal na ko Yàlla yërëm, bañ a wax yal na Yàlla yokk. Lu ngeen ci xam bay yokkulu, lu ngeen ci xam ba addunay tukki, ba ñuy tëdd tëraay bii, nañ ñuy ñaan yal nañu leen Yàlla dëkkal ci yërmande, waaye yal na Yàlla yokk leeram. Loo ci xam bay yokkulu ak toog naan ma nga àjjana te yowmal qiyaam taxawagul, atte amagul. Soo waxee ñu naan kii dafa ëppal, day weddi mag ñi. Waaw, lu tax ñi naan day weddi mag ñi? Kii gëmul mag ñi. Yàlla gëmloowuñu mag ñi, daf ñu gëmloo jëmmam ci. Waaye nag daf ñu royloo mag ñi, ndax ñoo ñu gën a roy yonent bi. Mag ñi dañ kenn du leen topp, dañ leen di roy. Te balaa ngay roy mag ñi, seetal kuñ doon roy. Ki ñu Yàlla royloo kenn la, muy sayyiduna Muhammad alayhi wa sallam. Koo ci natt fekk jàng nga aslëf ci sunna si yonent bi, ci dundu yonent bi, gis ne kii day ay la yéwén, man day ci sama xam-xam fi mu toll, gis naa ni mi ngi jéem a roy yonent bi, nga soog a dugg. Waaye kuy roy bakkanam, bakkanam lay topp. Kuy topp li ci poosu nit ñi, li ñu bëgg a dégg rek nga leen di sol. Dem nañ ci Sénégal, balaa ñu naan diw ku am pas-pas la, selon li ngay joxe. Mouhamadul Moustapha ñëw jox la 20 yu ko lew, fekk na am na lu ca Yàlla jublu. Mooy yow ba du at mi yëpp lu salte rek ngay lekk, jëlal 20 yi jënd ci as coow wala as gerte lekk ko ngir mu nekk nandal. Nga xeebal ko ko teg ko fële, ndax boroom 5000 bi agsi ci saasi nga jox ko yitte joo joxul boroom 100 francs bi. Te boroom 100 francs bi, 100 francs bi médicament la, antibiotique la. Ngay tiitaru foog ne dara nga gaawal wax sa soxla balaa koy joxe 10 000 agsi.
Wallaay si.
Noonu lay toppante, noonu lay toppante, noonu lay toppante. Yàlla jox la lim lay jox, terale la ko ngir suturaal la, suturaal sa njaboot ba soo tëddee mën a dal. Yàlla yow la ko jox pour sa njaboot, nga ni fii ba doo ci gën a yey. Te ba du mi ngay indil mi ngi denc junniy li nga ko indil, te du jox kenn. Mu jeex na nga naan Yàlla, Yàlla, Yàlla day tëx ci waxin. Waxu Yàlla taxul de, ci ñiy dégg waxin la. Yàlla du la déglu, parce que Yàlla lum la jox fam la ko defloo def ko fa. Soo bëggee foo ko soxlaatee mu ñëw, te dootul xaar ba nga soxla ko. Lam la jox nga def ko foo defu fam la ko defloo, feeg yaa ngi ko fay def, mbir yi day rang. Ci waxin tey saaku ceeb bi balaa muy jeex beneen sampuwaat. Yéen njaboot gi, ndaw ñi, topp leen seen waajur yi, yërëm leen seen waajur yi, dimbale leen seen waajur yi. Su ngeen amul lu ngeen leen jox, loolu du dara, waaye jox bi gën a kawe ëpp valeur mooy yar ak teggin.
Soo gisee sa yaay di dem marché, bul ne góor du dem marché de. Ñun ñii yëpp, sama baay da daan dem marché pour njabootam. Waaw waaw, di leen duggal. Baye Abdoul Aziz, njabootam xam nañ lii may wax. Ñun ñooy kan ba duñ fa dem? Gàddul ko. Soo lànkee, Yàlla ne la ci biti nga dajeeg bëdu mu takk la sareet. Te sa yaay moom, allahumma am Yàlla du xaar bam naan allahumma.
Déedéet.
Xol bi sedd na rek, Yàlla réagir. Naka noonu itam xol bi demee na neneen, ah, Yàlla xaw a foofu moom, Yàlla danaan naa ne tekk ndax mu giif.
Allahu akbar.
Bu mu ci mën a doon, mu sedd mbaa mu tàng, moom yaa ko ci yow rek de. Te Yàlla nee na ñoom duma xaar ñuy ñaan naan allahumma, ci yow la des. Sëriñ bi nag, kan moo leen ni Yàlla dafa garanti ñaanam? Moo ndax sëriñ bi nga jàpp na sëriñ la, ndax sëriñ la ca Yàlla? Sénégal nekk fi nitu Yàlla dafa yomb lool. Moo tax ma naan nitu Yàlla ca Yàlla ak nitu Yàlla ci Sénégal du benn.
Ci Yàlla. Du benn, déedéet.
Lu jara bàyyi xel la. Kon li ci des te ëllëg ñii ñuy tiitaroo, waay waay, nañ am jom nag ñoom itam ñu ñuy tiitaroo ca barsax gañ nekk.
Wallaay wallaay si, dëgg dëgg si.
Benn gis nga toog naan naa ko jàngal fukki lixlaas ak benn, roy leen ci njub moo leen gënal, ndax Yàlla daf leen koy won, diw mii kat yow lay roy. Fa ñu nekk nag, essence bañ fa soxla pour seen ruux yi gën di xuus ci pays Yàlla yi, mooy ñu Yàlla won leen, ubbi leen mbalaan mi wala rideau bi, ñu gis ne njaboot gi kat ñi ngi Ñun suñ doon dox sax, ñoom ña ngay raam, mais wàcc ñu yoon bi.
Tegu ci. Allahu akbar.
Loolu nag moo leen di yokku kattan, yokku leen énergie, gën leen a booster ñuy dem. Maa ngi jéggalu xaq, maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu xaq. Man nii laay waxe, du man nag nii laa man di waxe, ndax kat xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma naka la. Te nit ku nekk nag yàgg sa bopp ëllëg ci kanamu Yàlla. Li may tëjee wax ji, Yàlla ngay wax ci Alquran, di wax ak ñun ba àgg ci ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati. Loolu yomb naa dégg de, kenn par kenn. Man sama papa bi muy dee daf ma deewaaleel. Maam Maodo ba muy dee dafa deewaale lépp luy génne ci moom.
Déedéet.
Deewam la dee. Man itam sama dee ngi ci kanam. Yàlla nee na kenn par kenn laay audité. Keneen ki ñuy tiitaroo nag, ñu naan mooy sëñ bi, xamul li xew. Ku mënul sotti ci sa bopp, pare ci sa bopp, jagal sa bopp, loo ci yokke leneen? Te Yàlla wax ne yawma nad'u kulla unaasin. Nan la ñuy def ak istabarra allazina tubiu min allazina tabau? Ña doon ànd foog ne ñi ngi ànd ci Yàlla, ndekete ku nekk yaa ngi ànd ak sa morom selon lim la nangul ci sa bànneexu bakkan. Ngeen dem ba ni cëpp ci kanamu Yàlla, réalité yi nag taxaw. Ya nga ya daan taxaw ci sa kanam ne la ah teeyal, ngay bañ, topp sa bakkan mu lay wax yu naan sëñ bee ko yor moo wóor, man la gën a bëgg, ni ma ko bëggee kenn bëggee ko wuni. Yàlla ne leen acca. Nga gis ku naan Muhammadul Mustafa naan Yàlla dooma baal rek, may ma benn seconde ak maam bëdu ma rek le kook moom.
Du sotti de.
Waaw, Yàlla ne déedéet, fii moom yooyu amatu fi. Safara saa nga ne leen somm leen ci biir. Te nag Yàlla su jëlee doomu yonant bu bokk ci ulul azmi mina rusul, ah, doomu ku dul yonant war nga yem de.
Wallaay, war nga xam sa bopp bu baax a baax.
Lii yëpp nag daf ñuy dimbale. Kenn ci ñun mënul lekkal sa moroom mu suur, kenn ci ñun mënul nelawal sa moroom mu yeewu fudd ne alhamdulilah, nelaw naa bu baax. Loolu am na luñ ci Yàlla woon. Yàlla lum la man loo du nangu keneen defal la ko.
Déedéet.
Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci Yàlla suñu kemtalaayal kàttan. Te itam bari na lu ñuy sàkku. Dama koy faral di wax Alxaaj Cheikh Kan mii, ma ni ko doomu aadama, waxtu bi démb ñu ngi ci yoon bi ñëw jóge Gàmbi, ma ni ko doomu aadama li ëpp ci li muy ñaan, su ko Yàlla mayoon itam Suy dem fi la koy ba, te xamoo ndax daf la koy may ci tisbaar, tàkkusaan ñuy la kaay, te lépp fi nga koy ba.
Wallahi fi nga koy basi.
Ku bañ nag yooyu dab la. Ñun ñii fi toog, ku ci nekk tubéy ji nga njëkk a sol mbaa mbalaan bi nga njëkk a woddoo, yaa ko defal sa bopp?
Déedéet.
Comme que defaloo ko woon sa bopp ci première fois bi ngay mujj a sol, dañ la koy summil. Néew duñ ko summil tubéyam.
Ankay.
Loolu nañ ci bàyyi xel gaañ. Biñ njëkk a sol, solo luñ ko suñ bopp. Bi ñuy mujj a sol, dañ ñu koy summil, te xamuñ kan la. Te bañ ñu njëkk a solal, xamuñu kañ lañ ñu ko solal, ndax tisbaar la woon wala bëccëg la woon wala suba cuuy la woon. Loolu yi nag, bañ ñu njëkk a solal, ku gane si àdduna liir, mos nga gis liir bu ne uwee rek ñu solal ko tubéy? Ngemb. Suñuy wuy ji Yàlla dañuy ngembaat. Kon lu ñu fi xoolal ñi, Maam Maodo tey la am 103 ans. Lu ñu xam ci moom, ku wax da ngaa sob rek.
Wallahi si.
Te wax loowul kenn, dafa ni nañ ma bàyyeeg Yàlla rek. Ñun ñoo fi nekk bëgg leen nelawloo, waaye Maam Maodo kaccat ma ko ca. Lu leer la wax, parce que Maodo Yàlla dimbale na ko mu xam ne bind bàyyil fi ñiy ñëw gannaawam balaa ñuy ñeneen ay sëtam njëkk di leen wax lu kenn xamul, moom mu bind.
Bàyyi fi.
Waaw. Te wallaay ñaari téereem yooyu mu mujj a bind wuy ji Yàlla, ku ci médité wu di ko yër di ko nafar, sañ nga am yaakaar ne am di nga am yërmande Yàlla soo ko jëfee nag. Waxuma yër rek foo toog toj ko. Mooy lan? Toog na ñu naan tojati na fi.
Toj na fi.
Kon kañ ngay tabax?
Doo tabax mukk de.
La mag ñi doon muslu di ñaan Yàlla bay jooy, Yàlla nag, Yàlla nag ñu musal ci xeet wu mel nii, Yàlla nag ñu musal ci boroom jikko yu mel nii. Bëdu moom ci ñooñ lay dem, doo dugal ma ci xalwa ndax ma am accès ci ñële. Waaw, ñi maam doon ñaan Yàlla musal ko ci. Nauzu billahi.
Min sharri kufaari wa min Min sharri nasara.
Ah. Ah.
Min sharri salatin.
Léegi day koo gis day duggulu xalwa pour salaatin yi jaxasoog moom.
La hawla wala
Ah, dañ ko dul seetlu rek, affaire bee yàgg boole dugal ma ci ndax Yàlla dëppale ñu, ndax Yàlla nangam ak nangam. Te wallaay li nga teg sa bët, li Yàlla denc ci yow xooloo ko, moo ëpp fuuf.
Allahu akbar, dëgg la si.
Ëttub Yàlla nag, jàppe leen ko comme marché. Marché la nga fay duggi, ku dem jaba la la tax a jóg nga dem duggi ko, moom ngay yóbbu sa kër de. Am déet? Tiwaawan tey ñi ci ëpp ci benn marché lañ dem dugge ji, ndax ñëpp a bokk lu ñu añe. Moo ne ci benn marché lañ ko duggee de. Ëttub Yàllaa ngoog, la nga fay wut si ma nga fa. Dina am ku ñëw koo xam ne bëggul lu dul ne man sëñ bi daf may woo, xàmmee na ma. Sëñ bi bañ ëllëg nga koy tardeel, fu muy dem ne la kaay, loolu nga bëgg ci. Ah waaw. Am koo xam ne Yàllaa ko indi, sëñ bi mel ne ku la réere. Yàlla moo koy orienté ba ngay jóg, da nga ni man Yàllaa ma tax a jóg. Nga ñëw nag, sëñ bi mel ne daanaka da su la rombee du la nuyu, soo ko nuyoo sax muy ah, sa xol bi siisoo, waxoo woon dëgg, Yàlla taxul.
Allahu akbar.
Moytu leen nekk ci seen kër yi, Yàlla di la jox dépense, nga foog ne yaay joxe dépense ba foog ne sa ngóora la. Nga naan 40 at sama kër dara manqué wul. Su dul woon Yàlla da nga fiy nekk ba naan dara manqué wul.
Wallaay si, doo fi nekk, doo fi nekk de banant.
Sa jabar soo koy jox dépense bi, jox ko ko ngir jëmmi Yàlla. Sa doom soo koy solal, solal ko ngir jëmmi Yàlla. Bu ko solal parce que sama doom la, bu raay bopp bi ndax sama doom la. Looy def na Yàlla tax, te di nga ko xami. Man nga nekk ak sa soxna, dara manqué wul 40 at, ba nga naan nag war na kontaan, léegi lépp baax na. Yàlla guuxloo ko pour examen la.
Xool ba xam.
La nga jàppoon ne moom nga maîtriser, koo gis mu naan waaye booy dama loupé examen bi, la mu foogoon ne moom la gën a maîtriser moo ko daaneel. Moo tax naagu baaxul.
Naagu baaxul. La ilaha illa.
Mel ne waa jañ joxoon épreuve yi, li mu gën a maîtriser ñu jox ko ko 3 waxtu, mu tiim ko, maa am chance, maa am chance, ba heure bi jeex, jotul sax bind turam.
Ay waay, ca topp na ko.
Waaw.
La ilaha illa.
Loolu yi di tax ma koy wax, Topp sa benn doom mu bëgg nga bëgg ko lool di ko nëbbu ñi ci des. Léeg-léeg sax nga wéet ak moom ci néeg am loo ko jox. Doo tollale. Am ci say soxna koo xam ne daanaka daal mooy sa kaaba. Ba benn bis fa ñépp xamee ne kii day wax dëgg Yàlla sàgganewul waa këram, fa la la soxna siy fekk tàccu la ñetti tàccu, mosoo maa defal nangam aw fu nekk. Gis nga foofu sa xol su rëg-rëgee lu toll ne pepp suuf, perte nga. Yàlla amul njëg bañ koy wutal lu koy jar. Wala sa doom ji nga gënoon bëgg, lu nekk nga koy defal, mooy xëy rek Yàlla activé ko ne ko gëddal sa baay ci kanamu ci penc mi. Yow baay bi, bis boo yëgee ne daf ma yeb, Yàlla ne la ci biti yow baay bi, parce que yëg nga ni yow a te mooma du yow, du mën a du mën a du yow a mooma. Yow a ak mën a bis buñ taxawee ci kanamu mooma xam ne mosuñoo nekk.
Mosuñoo nekk wallaay.
Kon Yàlla nañ Yàlla dimbule.
Allahumma amiin.
Yàlla miy nangu, Yàlla nañ Yàlla nangule ci ñeewanteeg yërmande. Te itam loolu ku ko bëgg del fexe ba di bàyyi sa bopp xel. Ku bàyyi sa bopp xel bàyyi nga Yàlla xel. Bàyyi sa bopp xel mooy nga xam fooy teg sa tànk rek. Te ñun ñëpp xam nañ ko di pourtant amu ci kenn ci ñun kuy dof dof lu fekk ay xal nga ciy dox mbax ay xottu biteel am déet. Waaw, léegi doo def loolu te sooy def leneen sa bakkan di ko jaamu naan Yàlla baax na. Comme que Yàlla baax na kañ demal tëdd ci tëli bi.
Ah, boobaa dootu ko def.
Amoo dépense, toogal rek ne Yàlla baax na di ko xaar. Yàlla baax na ji foog nga yokku ci ñukki ñukki.
Yàlla mën a ñëw.
Aha, lu nekk dafa am noo koy wootale. Mooy li ngeen di yow sa liggéey bii nii, su ngeen nekkee en direct, soo amul connexion dina dem.
Déedéet, du dem de, wallaay wallaay si du dem.
Lépp nag ci connectivité la. Connexion rek mooy mën a tax lii nekkoon en direct adduna bi yëpp fu kuy seetaan Asfiya yi di ko seetaan.
Connexion rek a tax. Connexion amul du am.
Du am.
Déedéet.
Loolu lii nag nit ku nekk da ngay fexe ba déconnecté wu ci lu dul yow, connecté wu ca lay yow.
Connexion.
Li dul yow fekk connecté woo ko ci liy yow te bët du ko gis, xamoo doo mos a xam mission bi la fi Yàlla indee. Li dul ñun lañ jàpp ne moom lañu. Moo tax picc yi sax ñu ëpp njariñ.
Picc yi.
Waaw, melentaan yi sax ñoo ñu ëpp njariñ. Ñoom duñu feeñ fu leen Yàlla feeñ loowul.
Dëgg la.
Connexion boobu noo koy déggee? Fii gis ngeen fi benn sànqaleñ. Nañ ma wutal léegi liibaru suukar bu mokk ñu wis ko fi balaa ñuy tàkkusaan de.
Ñu fees fi dal.
Ah, lu leen génne moo tax nit day jóg ci lu ko jar.
Allahu akbar.
Ñi ngi dëkk ak ñun.
Wallaay si.
Ñi ngi dëkk ak ñun fii.
Wallaay si.
Am na booy def ñoom ñooy génn, am na beneen booy def ñooñu moom suñ génnee ba nga sob bañ màtt la.
Baaxul.
Nit ki fu mu jóg di dem, jalaaliyatoog jamaaliyatu ñu ngi ko seq nii. Waaw, soo bëggee wéeru fii demal ndax neexaay bi mu jékki-jékki mel ne ku la gën a sori ngay waaj a daanu ba nga doon daw nga ni bii moo fi sës naa fa dem. Waaw, loolu moo di lan? Ñaata lañu Yàllay defal ñu nëbb ko naan alhamdulilahi rabbil alamin, dañ koy wax ci suuf sax ndax bañ ku ko dégg naan ah sa waay xanaa dafa am loo dajati. Raay boo xam ne junniy raay la yuy ànd ak benn ñoppati, nga tëb yooxu ba ñëpp xam ne domp na ma, te bim lay raay waxoo kenn ñëw leen ñu ngi may raay. Te domp yooyu xam nga lan la? Mooy ñi ngi lay fóot fii fi nga ko attane, te fóot mënu la ñàkk. Benn ñu fóote la fii mbaa ñu fóote la fële.
Fóot fii de moo gën fóot.
Sama maam Abdou daf ko daan wax, comme que mënul ñàkk, yow Yàlla póot mi Yàlla nay doon fii. Bari na tey ku ñu xañ dépense, ñëpp di ko reetaane, mooy ëllëg yow loolu mooy sa njot ci kaw nga nangu koo muñ.
Nga gis koo xam ne yaa ngi ko ñee. Suñ la ubbiloon mujjam nga ni Yàlla bëgguma. La nga koy ñeewe dootoo ko bëgg.
Bari na fi.
Nga gis koo xam ne mi ngi lay romb di yëkkati mbagg naan man a kii du kenn. Suñ ka ngay romb naan du ma moroomam, cey su ko Yàlla muri woon.
Wallahi nga xeeb sa bopp.
Démb maa ngi koy wax Alxaaj Cheikh Kan ci yoon bi. Ma ne ko bari na ku ñuy wooye waliyu kaamil nangam ak nangam xutbu bi, te ka koy nandal di ko nàmpal baara ñinne bi la wala gardien bi ci buntu këram.
Wallahi.
Waaw, te doo ko xam.
Wallahi.
Yàllaay muure noonu.
Dëgg la.
Xam nga loolu nan la mel? Est-ce que RG yi nekk fii ci biir mbooloo mi xam nañ leen? Moo ne ñu amul fu ñaari nit di dajaloo te RG nekkul seen biir. Mënul ñàkk. État noonu lay fonctionner. Ñi ngi ci jàkka yi sax di imam, ñi ngi ci mbalaanu wasifa yi, ñi ngi ca salli ala Muhammadu ja ca Tuuba, ñi nga fépp. Te état laaj loolu de. Loo ci man?
Dara.
Te mënoo leen xam. Kon ña Yàlla muur nëbbu leen.
Yemale ñëpp man.
Ki ci bëgg nag ñu mosal la. Yow daal ku bëgg a nekk dara lànkal, yow bul yëg ne dara nga.
Wallahi dëgg la. Abdul.
Nekkal zéro rek.
Wallahi.
Kuy wut ay milliards, foo nekk dina la fa jëli. Waaw. 1 million, soo amoon 1000 francs wala 1 franc, un baa ngi taxaw nii, te bëggoo lu dul 1 million, looy wëri ci chiffre yi?
Ay zéro yi.
Ay zéro rek. Léegi nga ni dama bëgg a nekk 1 milliard, looy wuti?
Ay zéro.
Ay zéro.
10 000 milliards.
Ay zéro ngay wuti rek.
Waaye ànd ak yooyu yëpp nag, zéro ya la ñuy bari bari, nañ xam ne zéro lañu.
Zéro lan.
Ki ñu bootu ci gannaawam moo tax ñu jox leen valeur am.
La ilaha illa wallahi, wallahi.
Su nekkoon junniy zéro.
Zéro zéro.
Benn un jiitu leen.
Bu jógee du baax de.
Un ba Moo leen boot, jox leen gëddaam.
moo leen boot.
Dëgg la.
Ci li nit attan. Suñ demee ba foog ne ñooy boroomi gëdda yi ba un sempiku. Zéro yi jóoru.
Wallahi.
La ilaha illa, ay zéro rek lay doon.
Loolu nag nit noonu lay yëge boppam, jàppe boppam Yàlla, jàpp ne man dara laa. Ñi ay zéro lañ. Te fekk na yow yaay zéro bi mujj. 1 million, ñaata zéro koy féete gannaaw? Amul zéro bu njëkk.
Ankay.
Tafu ci un. Amul bu tafu ci ba tafu ci un. Ba mujj a ñëw. Toujours nag bi mujj a ñëw moom day jàpp ne mooy ba tafu ci un.
Moo tax mbir mi nekk.
Bu mujjee ñëw.
Waaw, ba mujj a ñëw. Saa boo yégee ne man maa tafu ci un, ñu waddal la. Ay zéro des. Léegi nekkatul 1 million, 100 000 la.
La ilaha illa, dëgg la de.
Moo tax li ñu Yàlla def nañ koy yëg fu ñu toll di ci connecté wu. Nee nañu maam Cheikh Al Hadj Omar, dégg naa daan na ko wax, xaw ma moom la wala keneen. Leeruma, wóoruma. Ba ma naan moom la carrément. Laa tatakabbar.
Laa tatajabbar.
Ah. Lasta.
Shay'an.
Ah, sëñ
Sëñ Alioune Ba.
Sëñ Alioune Ba bëgguma geewul mag ñaangoo. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale mbokk yi.
Amin, amin si.
Ngeen baal ma nag.
Wallaay si ba wallaay.
Dafa fekk ne dañ leen di ñeewante nu ngeen ñu ñeewante.
Nii baax na. Wallahi si.
Ñeewanti ne leen nu ko raw. Xam ngeen lu tax? Yàlla daf leen nattoo ngeen soppuñu. Te dañ ne bëtu mbëggeel cofeel seetatul.
Melo.
Dem ngeen ba loolu yóbbu leen ci ne bëdu lu mu def noonu la, lu mu wax dëgg la. Te bëdu wóor na ko ni ay day fabriquer ay waxam pour jaay leen ko, di leen ko nelawloo. Ba doo yéeme, bëdu mii ngeen jàkkaarloo ay bëdu yu bari la de, bëdu biir néegam, bëdu suy dem Dakar, bëdu su amee soxla, ban bëdu lay jógloo.
Xanaa badu bi ci zawiya bi rek.
Léegi nag non non, bëdu yi maanaam nit ku nekk dafa am ay jëmmi jëmmi jëm.
ñun badu bi ci zawiya bi. Wallaay si. Wallaay bi ci zawiya bi lañ gis si.
Yàlla ba benn benn jëmmi bëdu la def. Waaye bëdu fexe na ba am ci ay copie
yu bari.
Waaw, dem fi dem photocopier photocopier, ñuy la demal ñu valider ko, demal ñu notariser ko. Bëdu bii toog nii wute nag bëdu bu dem di yaakaar fu su demee di waxtaan foo xam ne mi ngi naan su may dem lu mu bon bon xam naa ni moom tey dinañ ma jox benn 1 million wala dinañ ma jox benn 100 000.
Su ko Yàlla dimbalewul rek, mu fekk gaa yi naan yéen a nekk ci mbir nag, te ñoom la waroon génne ca lañ nekk. Kon ndax yow am na ku la gën a xam sa bopp gannaaw Yàlla? Kon bul déglu kenn ci sa bopp, déglul sa bopp ci sa bopp. Sénégal li tax mu metti mooy dañ lay fekk ne la nii lañ bëgg nga mel, ñu soog a ànd ak yow. Soo ko melu, bëgguñu am ak yow affaire. Loolu la. Te nag sa waxtu dem su jotee, du moom la Yàlla lay jël wala muy la yéen ñaar ay ñëwandoo. Su ngeen jëlandoo ci même minute, même bis, du ngeen bokk même kàmb.
Déedéet.
Noo koy xamee? Bari na koo xamante ni bii tey ña ngi koy duma, ñu foogal ko fu rëy. Dafa mel ni ma tëdd fii wala ku mos a dal ci yéen. Mbës mbësaan, xam ngeen ko?
Mbës mbësaan, maam mbës mbësaan.
Waaw, ngay nelaw mu ñëw.
Wallaay, doo yeewu de.
Te da ngay yuuxu ba fu sa baat yem, yow rek ay dégg ne yaa ngi yuuxu. Wala ma tëdd fii, gaynde di ma dàq, may daw, te du ngeen gis dara yëngatu ci man. Léeg-léeg nit yeewu ne të. Waaw, adduna bii nag yiñ ciy xeemeem moog nux nux ñooyem, ñi ngi ci nelaw yu xóot. Balaa ñuy xam ne nekkuñ ci woon dara, loola ñëw. Waaye saa buy ñëw, Yàlla na ñëwee ñeewante Yàlla ak yërmande. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Yàlla xam na ni dañ leen di topp.
Wallaay si.
Fa tabaarakallaahu, yéen a ngi def liggéey boo xam ne ak di jàllale liggéey boo xam ne yéen a ngi gën di leeral, ndax seen plateau yëpp plateau yu xam-xam la. Te itam ni ñuy insister ba nit ki mokkal naan wayu mag ñi, nañ jéem a jàng téere ya mag ña jàng ba mën a way way yi.
Wallaay.
Te gis naa plateau yi ngeen di def ci tafsir ak ci fiq ak ci lépp, mbir mi noonu la. Kon yéen a ngi mottali, di gën a jottali, di weesale liggéeyu mag ñi ba muy àgg ci ay continent. Tey nga xool sa maam Cheikh Al Hadji Malick, Jamonoom su fekkonte ni bi am na jumtukaay bu mel ne Asfiya yi, nu muy mel?
Radiyallahu taala anhu. Yii si, kon dina.
Ma ngoog.
Wóop, wallaay.
Ma ngoog, waaye yéen a ngi koy def.
Wallaay si.
Te lii yéeneem la.
Wallaay si.
Moo tax damay wax toujours ne Maama Omar, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amin, amin, amin si.
Parce que lii mënoon na ko def ci leneen ah.
Wallaay si.
Mënoon na ko def ci leneen, parce que loolu mooy gën a indi koom-koom.
Waaw, mooy gën a.
Moo tax laaj na ñun waa daara ji ñu nekk seen ay sponsor.
Wallaay si.
Waaw, na ci sëriñ bu nekk, waxuma day benn yoon par at.
Wallaay.
Na fexe daal ba ko am 50 000, ne 10 000 yi Asfiya yi la jëm.
Wallaay, wax nga ko kër maam Abdou Pomba.
Waaw.
Wallaay.
Ku am leneen def noonu, ku am leneen def noonu, ku nekk ak la nga tollool. Ki am 1000 francs na jaayanteeg Yàlla. Soo amul xolu joxe genn wàll, nga ni Yàlla 100 francs bi jox naa ko Asfiya. 100 francs yoo tëgg ci 1000, lu mu doon?
Un 1 million la de, wallaay.
1 million. Te Yàlla xañu ko kenn.
Déedéet si, wallaay si.
Te ngay def direct, produire ay émission, mais loolu yombul.
Wallaay yomb si, wallaay.
Ak ña fay nekk di ci jàpp, mu wóor leen ni dañ ciy jaamu Yàlla rek, mais salaire ba sax du demee noonu.
Wallaay si, wallahi si baas.
Waaye dañu naan kilifa gi, ah, doo ñu gën a gore nag.
Wallaay.
Parce que yéene bii nga am, ñun tamit moom la ñu am. Comme que ci yow la ko Yàlla jaarale, ñuy ñëw jàpp ci rek.
Wallaay, wallaay, noonu la demee si.
Incha Allah, bu leen tiit, bu leen ragal.
Incha Allah si, wallaay si.
Lay ñëwi mi ngi ñëw.
Incha Allah si.
Mi ngi ci yoon bi.
Jërëjëf si.
Lii ñëwi mi ngi ci yoon bi di ñëw te dina agsi.
Incha Allah si. Incha Allah si, jërëjëf, jërëjëf si.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf si.
Asfiya yi gii dina dem ba nekk ci bouquet international yi.
Allahu akbar, jërëjëf, amin si.
Te waxantuwuma ko de.
Wallaay, wallaay.
Lépp nag ci mbaaxu Yàlla.
Allahu akbar.
Ndax kat nit ku nekk, xàll wi mu jaar jël ko jaar ca fa xàll wa jëm rek la jëm.
Wallaay, wallaay si.
Incha Allahu taala.
Jërëjëf si.
Mouhamadul Moustapha, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Ñi ngi gërëm waa kër ga yëpp.
Wallaay, wallaay si.
Di leen nuyu, boole waale ci sama bopp ndax ca laa bokk.
Ca nga bokk, wallaay.
Maama Omar nag, lépp lu yéeneem la gën a biire ba moom léeg-léeg sax su ko bëggee xalaat du ko mën a delloosi.
Ci ay càkkutéef, Yàlla na Yàlla teeral lépp ci kanamam.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Te boole ñu ko ak moom.
Amin, amin.
Ñi ngi ñaan daal ci mbaaxu Yàlla moom mi mu soob ci bis bi ak ci waxtu bi ak ci béréb bi, te béréb yépp ak waxtu beeg lépp di loola ca moom. Yàlla nañ ci fi Yàlla may ak mba Yàlla ñam dul toppe dara tey ak ëllëg, ci barke Sayyiduna wa Mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama.